Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax na tey mbokk yi ñoo ngi fii Thiaroye yi seet si ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boul Laal. Boul Laal defe naa démb moo doon bëre ak ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé. Ñu bëre nag combat boo xamante ni combat bu neex la. Combat bi am na xeex, am na bëre, stade bi am na ambiance. Ñu si nuyu ki nga xamante ni mbokk yi mooy Fouta Production, di ko wax ne journée bi neex na. Defe naa ne am na réussite, defe naa ne am na réussite parce que defe naa ne lam ci bëggoon am na ko, ndax stade bi nit ñi wuyu si nañ bu baax a baax. Tey nag ma toog ak Boul Laal, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb ji, ci yi nga xamante ni détails yi xam nga. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu doog a dugg mbokk yi ci waxtaan bi. Boul Laal, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Ouzin. Waaw, baax na. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Wax jërëjëf borom Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Di nuyu waa axlu làmb yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, nuyu sama dëkkandoo yi, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek à travers tout le monde. Maa ngi lay nuyu di la tàllal loxo.
Sa baat bi dafa dee, lu ko rey?
Sama baat bi xëy na coono yi la rek.
Yéen coono bi géew bi wala coono waaj bi wala?
Non, coono waajtaay yi xam nga dafa metti, moo tax loolu la rek.
Yan coono ngeen ci daj? Parce que nag combat bi, bu ñu waxante dëgg, bi mu taxawee ak léegi ñaata mois def, 5 wala 6?
Laa coono yi kay buñ la ko mënuñu la ko wax moom, wax dëgg yàlla. Loolu moom suñu làmmiñ lot na si di ko tudd sax. Coono yu metti lañ si daj, waaw.
Mais dañoo gis nga toog temps bu yàgg avant nga jël Boul Laal, avant nga jël Pokola, toog nga 3 ans xaw ma 4 ans def année balance. Lan moo waraloon toogaay bu yàgg boobu bañ a bëri?
Waaw, toogaay bu yàgg boobu du ci man. Ay Covid ñoo fi newoon, feebar yeeg yooyu, ñu tëj affaire yi lépp taxaw. At bi si topp te Covid bi daanaka def na fi 2 ans. At bi si topp sama papa feebar, ma koy tenir, xam nga yooyu doo ko mën a boole ak entraînement ak bëre. Waaw, ba yàlla def na li gën. At bi si topp ñu may wax ay combat muy yàqu, ñu may wax ay combat muy yàqu ba saison bi jeex. Waaw, yàlla dogal nag xëy na foofu la waroon yem, yem na fa. Instant yi ñu waxaat ma combat, yàlla dogal mu taxaw, ñu bëri nañ ko ci jàmm.
Mais temps bi nga toog yëpp bëriwuloo, maa ngi seeti démb ki nga xamante ne mooy Pokola, nee na da nga gis mu nekk ci yoonam, nga toog temps bu bari bëriwuloo, gis mu nekk ci yoonam, nga ne booy bi ci yoon la nekk, xaaral ma freiné ko. Yaa ko choisir wala dañ la ko proposé?
Non, du choisir. Pokola bu waxalee yàlla rek, bi mu daanee combat bu mujj, moo toog ak journaliste boobu, xaw ma Xaadim Anta, xaw ma Seex Anta, xaw ma nu mu tudd.
Anta Seck.
Xaadim Anta Seck, Moodu Anta, Moodu Anta. Waaw, ñoom ñaar ñoo toog, yoo ma téléphone di ma dagaan pour mu bëreeg ñoom. Mais kon bu toogee di waxaat loolu, day mel ni day wax di weddiwaat boppam.
Waaw, parce que démb ci interview bi maa ngi koy dégg, nee na premier combat am xaw ma deuxième combat am la daan génn di ñibbi, tasante ak yéen, mu ne la Lansar yow laa fay njëkk a bëreel. Bi mu la waxee loolu, ngeen jàpp ko fete ko fete yu métti, neen du ko fàtte mu.
Non, loolu yëpp ay détails la rek, yooyu moom ay détails, ay détails la.
Dëkk na la.
Dëkk na ma, waaw, dëkk na ma, dëkk na ma. Man tamit dawuma ci dara. Waaw, wàcc naa si terrain, bëre naa ak moom te moom duñ daje ba mu yab ma, waaw.
Mais yéen ñaar seen combat dafa bari coow, parce que def naa dem ngeen signature 2S xaw ma fan, coow li bari fa, ngeen jàppante fa. Lan moo waraloon coow loolu?
Waaw, mais tension làmb la rek, loolu moom du woon dara, tension làmb la rek. Waaw, làmb moom ku ne xam na ni muy doxee moom. Ñun coowuñu sax, xoolal combat yi fi jot a jaar ni mu mel. Waaw, kon xamal ni ñun coowuñu, gars yi fi jot a jaar ñooñu ëppoon coow fop.
Mais nga toog temps bu yàgg boobu bëreewuloo, démb nga ñëw stade bi, ñu gis démb li nga mobiliser néew na ci mbër yu toog temps bu yàgg bëreewuloo, nga ñëw andi mbooloo bu toll noonu. Sa diggante ak supporter ak sa diggante ak sa dëkkandoo, lan moo ci ne?
Waaw, mais dëkkandoo yi ñooñu duñu ay supporter, ay frère lañ ak ay sœur, ay tonton, ay tata, ay nijaay, ay yooyu la, ay mag, ay rakk. Loolu du supporter quoi. Waaw, ñun c'est la famille, ñun ñëpp. Ku ne xam ne tund jàmm gën, Poste Thiaroye, Sicap Mbao, Fass Mbao, lépp benn bopp la, Thiaroye Géej, ñun moom famille lañ. Loolu duñu ay supporter. Ñun bu ñu bëriwul tamit ñooy nekk, ñooy toog, ñooy ànd.
Noonu la ñuy dundee naturellement, waaw.
Démb bi nga dugg see gis leen ci stade bi ak ni nga gëjee biir géew arène nationale, yaakaar naa bi mu tijjeeg léegi yaa ngi fay doog a sëgg, n'est-ce pas? Bi nga dugg see gis stade bi ni mu mel, lan nga yëg?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ñun moom ay jàmbaar lañ, yàgg nañoo fréquenté làmb. Bis duñu jaaxal, duñu dépassé. Waaw, moo tax bi ma leen gisee dama.
Yàgg ngaa ñëw stade, mais bés yooyu bokk la woon ak sa bés.
Non, loolu fierté la may def rek, fierté rek lay def ci man, parce que man benn melo laa. Waaw, du ma ragal, du ma tiit, du ma raf, barke Cheikh Fall. Du dara lu ma mën a stressé wala moo yàq sama moral. Waaw, doomu aadama li gën ci moom mooy mental bu fort. Waaw, te man suñu borom dimbalee na ma ko, ragaluma dara, waaw.
Mais démb ñu gis la nga ñëw andi cosaan, tuus tuus mu sax wàcc ci tànk yi.
Waaw, di profité ci occasion bi di ci sant sëñ Modou Faye Baye Fall. Moo fayam lépp moom la, moo jàpp si lépp lépp lépp, moo jàpp si lépp, aw ma fayam. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom. Man dama ne woon dootuma ko sax ñaanal, dama koy bàyyi ak suñu borom rek, di ko bàyyi ak maam Cheikh Fall. Waaw, ndax man damaa lot sax si di ko gërëm wala ma koy sant, ndax ni may taxaw ak li may defal, aw ma fayam. Mu koy bàyyi ak lépp rek.
Tuus bi.
Waaw, sant rek, affaire yi moom tuus nañ, ambiance nañ, affaire bi neex na, macha Allah, bégal supporters yi. Waaw, te loolu moo ñu taxoon a jóg.
Mais démb dañoo gis que ne gàllaaj yi dafa bari ci làmb ji. Démb bu laal li mu andi comme ku doon bëre ak Balla Gaye, na mu demee noonu.
Waaw, mais bis bee ko laaj rek, bis bee tolloon foofu rek. Xam nga bis moom daanaka boo yëkkatee ay kilifa ñëpp di la seetaan si, jarul fooyee ko. Waa da nga leen di wan lu leer loo xam ne buñ ñibbee dinañ kontaan. Moo tax bis bi jaraloon ñu lu ne.
Maa ngi démb maa ngi koy tooñ sax, maa naan ko gàllaaj dafa bari, mu ne gàllaaj simbkat nga fa andi. Mu ne ay gàllaaj booy, mu ne bu laal ay gàllaaj simbkat dafa andi, tudd na fa ay ñànkaa, xaw ma nu mu ko tuddee noonu daal, nee na gàll du gàllaaj bu baax daal ci gàttal.
Waaw, d'accord, kenn ku nekk na xam boppam rek. Waaw, am na yoo xam ne tooñ la. Waaw, te tooñ daal ab Baay Faal, maa ngi dégg muy woote ab Baay Faal, ab Baay Faal du tooñ. Man tudduma ko, waxuma lu mu indi, sama yoon nekkul ci moom. Bu lu ixsaan biñ séq du ma ko dépassé, du ma ko romb. Kon moom nag bu ma offensé. Waaw, moom samay wàllu galaaj loolu man la concerné, yoonam nekku si, voilà.
Mais ñu gis nga ñëw ci biir géew bi, arbitre sifflé, mu dox sa kaw. Naka ngeen bëree yéen ñaar?
Non, doxul sama kaw de, dañoo daje. Waaw, xanaa seetaanoo làmb ji.
Non, maa ngi seetaan kay.
Waaw, kon kay bul ne moo dox sama kaw.
Arbitre sifflé, ngeen daje, naka ngeen bëree?
Ah, làmb ji laaj yëpp jox nañ ko ko, ñaan ñëpp ku ne def nga fëye falam, waaw.
Mais ñu gis ne dafa mel ni xeex bi moo la gënaloon commencement, mais moom nee na comme que xeex na doo ay nit ñu daanu démb, bëree dafa bëggoon bëree wane boppam, wane ne dafa mën a bëree.
Non, moom xeex bi moo ko woote, mu ne bërët di xeex si ma dajeeg moom, ñu jihaat ba mu saf sap. Waaw, moom moo woote xeex bi de. Te man tamit lu ma waay woo du ma ci dellu ginnaaw, ndax maa ngi ak lépp, waaw.
Mais ngeen xeex xeex bu métti, ñu gis ne de benn moment xeex ngeen ba mu dóor la, mel da nga mel ni ku kaaw anière, mu daw dox sa kaw.
Non, kaawu ma de, dama recul daw dalaat si kawam.
Recul bi lan la, kuubee dal wala?
Waaw, da ngay xeex noonu la, da ngay esquive, da ngay arrière di songu, loolu mooy xeex. Mais boo taxawee benn place ñu dóor la nga daanu. Pokola dafa xàcc sànni coup, ma esquive arrière daw dalaat si kawam. Waaye du dawuma, arrière uma. Man booy boobu du ma ko moytu paa, ndax man du ma ko reculer, ndax man ragaluma ku dul moom sax, ragaluma la. Waaw, du ma ko may franc.
Ngeen continuer xeex ba ci biir saako ya nga pivoté. Moment boobu ñu ci bari maa ngi dégg booy naan jël dafa am. Ban moment la?
Non, dañoo bëre ba ci saako yi, ma jàpp si devanture ngem bi fàq ko. Waaw, mu dóor ma tànk. Léegi bi ma dóoree tànk, ma def pivoté. Diggante bi may def pivoté noonu, moom tamit dafa mel luy tourner pour daanu, daal di teg quatre appuis, quatre appuis yu leer naññ. Boo ko xoolee image yi di nga ko gisaat mu leer naññ. Yoo xam
Yow da ngay confirmer que ne Pokola dafa def quatre appuis.
Dafa def.
Mais ma yaakaar loolu ci biti la.
Bien sûr que dafa def quatre appuis. Action bu départ ci biir, bu jeexee ci biti, loolu jël la. Ku ne xam ne règlement CNG loolu dafa leer naññ. Action bi ci biir la départ, waaye ci kaw saako yi la jeexee.
Yow génn nga, mais moom est-ce que génnu?
Bi ma dóoree tànk, man bi may pivoté laa génn, mais moom mi ngi woon ci kaw saako, ci biir saako, ci biir làmb ji.
Loolu règlement lu mu ci wax?
Jël la.
Moment bi nga jógee.
Ngeen jàppante ba génn ci biti saako yi. Arbitre day àtte loolu mu, mais action bu départ ci biir jëm ci biti, bu ngeen daanoo ci côté ginnaaw saako yi, jël la.
Mais moment bi nga jógee, la moo tax signalé woo ko arbitre bi?
Mais moment bi ma jógee, xam naa ne man lu may dugg discipline laa ciy duggee. Ba pare tamit damay fonk règlement. Arbitre moo ñu woowaat nañu kaay leen bëre, te nee nañ arbitre c'est le maître du terrain. Damay def, c'est la loi de sport, damay dem wuyu arbitre, def li mu wax, après li may topp ma topp ko.
Bi ngeen dugg see, dañoo gis jékki-jékki rek nga dóor ko. Ñu si bàyyi naan arbitre sifflé na wala sifflé wul. Moment bi nga koy dóor coup bi tombeek muy defar ngem ma xaw ma muy sëgg am lu muy defar ci tànkam. Gars yi dañoo jékki-jékki rek gis nga dóor ko, moment boobu arbitre sifflé na.
Nee naa la man du ma nit ku indiscipliné. Arbitre moo ne ma sifflé, moo leen boole sifflé, moo leen tàggale. Arbitre moo sifflé.
Laaj na la ba xam.
Arbitre ne par la def arrière. Lu tax bi ma ko dóoree arbitre newul attewul, taxaw ne waat defaat leen, defaat leen le? Kon ça veut dire que dafa sifflé. Arbitre dafa sifflé, mu sëgg, xaw ma lu day récupérer, xaw ma lu mu doon def, ma fekk ko fa enchaîné dóor ko crochet, te loolu génn ma règlement làmb.
Mais ñu ci bàyyi nañ moment bi nga ko dóoree crochet, da nga waroon ndox ci kawam, mais da nga ko dóor crochet, taxaw di ko xaar mu noppalu wala mu récupérer. Te ñu ci bàyyi nañ moment boobu est-ce que coup bi dalul ba mu am lu bari lu jóge ci moom?
Non, làmb kenn du ko bëree noonu. Man ay consigne laa bëree démb. Waaw, dañ na ma poids lourd du tëb di songi ji, day direeku. Waaw, te mënoon naa ko dóor, defe ni kaaw na kaawul, ma daw di ko songu, action am. Moo tax lépp lu may def dama koy teg si yoon, dama koy assuré. Waaw, bi ma waree song song naa, bi ma waree xeex xeex naa.
Après loolu weesu, ngeen bëre bëre, mais moment bi ngeen rëppee jóg, mu nan la dala nooju di la mbot.
Moom daf ma dóor, ma pivoté coup bi, daw daw bal ko, mu déclenché ma mbot. Léegi ñu yeggandoo suuf ñun, moom mi ngi ma kor, ñaari oomam mi ngi suuf ak benn loxoom. Léegi bi man sama loxo mi ngi si ndiggam, boo seetloo beneen loxo mi ngi si suuf, sama ñaari oom mi ngi si suuf. Waaw, léegi nag moom bi may yokk, bi may yokk, bi may yokk, dafa dóor cuisse bi ba mu sës ci suuf si, mu doog man sama dënn doog a ñëw, parce que mënu ma ko féete ginnaaw wër ko ndomba ba pare di ko njëkk a daanu, mënul nekk. Bu ñu xoolee image yi, ngir Yàlla, image yi ma lay wax nii, tegaat ko bu baax a baax, attentivement nga xool ko. Waaw, parce que man sportif laa, bu ma daanoo damay nangu. Mais dëgg dëgg dëgg, Pokola dafa am ñaari jël si biir.
Su ma daanoo damay nangu. Kon su ma déggee wax ji mooy bul laal dafa bëgg wax ne moo daan Pokola.
Mais sûrement Pokola dafa daanu ñaari yoon. Parce que Cheikh Ibrahima Fall dafa daan.
Kat appui bi ñëwaat tegaat cuisse.
Dooraat cuisse bi. Billaay, lu leer nañ li ma lay wax, boo ko weddee nga teg caméra yi, nga koy def benn par benn attentivement, nga xool li ma la wax ba xam du dëgg.
Kon su ma déggee wax ji daal mooy bul laal démb bi mu fi ñëw da doon jubilé.
Ah mais bien sûr, parce que tamit dama ko daan, dama ko daan, mais gars yi xam nga rek, boo nekkee doomu mbër dañ lay jàppale, di la favoriser, di la wutal yoon, te affaire bi du loolu.
Non mais digg géew bi est-ce que am na jàppale tamit nag?
Mais am na jàppale ak ay lu tax bi mu daanoo sifflé wuñ, quatre appuis def na ko, dóor na ans bi, ñu jóg jox ko victoire. Man catu dënn laa dóor, te moom li mu dóor yëpp man dóoruma ko. Lu tax ñu jox ko victoire? Waruñu ko jox victoire, dama ko daan.
Mais ngeen pare ci làmb ji, mu mel ni làmb ji jeexul, coow lu bariwaat diggante Pikine Lansar, ban problème ngeen am?
Non, ñun amuñu problème rek, c'est que dañoo yam ñun ak ñoom rek. Waaw.
Yéen a yam.
Ñoo yam rek. Waaw, te du ma topp diw moom, soo ko déggee fi ngeen jëm moo soriwul rek, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni démb ñoo la doon jàppale ak supporter, gannaaw nee nga yaa daan te démb bi fay jógee moo la jox victoire, est-ce que li nga xamante ni moom la la yoon may donc da nga ko fas yéene topp pour def ko wala da ngay bàyyi noonu?
Non, damay topp li ma yoon may, parce que man tamit am naa ñu nekk sama ginnaaw yaakaar ma. Damay topp li ma yoon may ba mu jeex tàkk, te am nañ yaakaar bu baax ni CNG ñooy suñuy kilifa. Dañuy topp li ñu yoon may rek, déglu leen, ñu jox ñu àtte, ñu xam ne loolu la.
Léegi kañ nga fas yéene dugal soo?
Non, loolu kay maa ngi ko bàyyi ci loxo Maxime Bergane rek, ndax man dama am ay kilifa ak Père Cheikh Niang, di leen nuyu de passage, di sant bu baax Tidiane Faye au passage. Aw ma fayam ne ko rëll, aw ma fayam. Écurie Lamsar yëpp yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal lamb yi si des nii dëgmal ko, Yàlla may ñu si ay ndam yu sedd guy, incha Allahu rabbi.
Gannaaw am nga ndam, léegi fan nga jëm?
Ah, ponkal yi nañ ma may chance, parce que man maa ngi bëgg a yàgg si làmb te musuma sumeeku ñu ne indiwul doole.
Musuma yaafuus. Mbër yu mag yi sax ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëre, gënuñu ma ñeme.
Yaa moom ko ëpp doole, parce que nag nee na démb Pokola nee na dijj ak rëy du benn. Nee na moo ëpp doole fuuf bi ngeen jàppante, yoo xam nga ci dara. Nee na am nga doole boo ko teniree, mais amuloo doole boo ko résister.
Waaye loolu ay waxam la rek.
Ah non, ay waxam la parce que moo ko.
Waaw, ay waxam la parce que man Pokola lu mu xam, lu ma xam-xam, man ma gën koo xam sama bopp. Pokola man li may daj du ko daj. C'est que leen na fi nekk rek, dañuy ñenn ñi dañuy exposer seen vie ci internet bi, te man du ma def loolu. Man damay nëbbatu, damay entraîner. Li may daj wut na Seera Fall, néew na mbër yu koy daj fii ci wàllu entraînement, wàllu résistance, amul góor gu ma ko ëppale. Barki Modou Moussa Fall. Waaw, man doole moom amul kenn ku ma ko ëppale si samay morom. Billaay wallaay, lu leer laa lay wax.
Mais fi mu toll nii, ñan nga bëgg ñu may la chance gannaaw ci nee nga ci ndam nga jógee? Moom moo ko wax, nee na démb moo daan, léegi dafa bëgg grand may ko chance. Nee ñoo la may chance. Dama gis nga wiccax loxo yi, liñ la sëf moo bàyyeegul wala?
Non, man sëf du ma jàpp.
Démb jàppul na ci mystique.
Man Seera Fall laay liggéeyal de, caaxaan yóbbu ma fenn.
Dama ne démb jàppul na ci mystique.
Non, loolu daa mën a nekk. Man yooyu déggoo lu ma la wax, mystique mental lay jàpp, te man sama mental dafa fort. Yooyu du ma ko bàyyi sa xel. Waaw, barke Seera Fall.
Léegi ñan nga bëgg ñu may la chance?
Mais Modou Anta na ma may chance.
Non, Modou Anta am na combat mook Alioune Seye 2.
Waaw, mais samay morom daal gaañ bëri nañ fi. Am na si ñoo xamante ne nii doo fi nekk di lim sax gaañ yi naan la nii ak nii, mais ñi nga xamante ne war nañoo bëre ak man xam nañ seen bopp.
Mais bu laal nag da ngaa gëj a bëre, da nga naan man diw laa bëgg a bëreel wala diw wala diw.
Waaw, mais gëj a bëre tamit, te boo ñëwee def lu leer.
Li booy di wax moom ñi ma ko wax ci kaw moom.
Ah, man dama faale Pape, man faale wu ma Pape Ndoye.
Déet la yow ngay lan, kaay kaay fi nga wax kaay. Abou Ndiassé dee ko wax, nee na yow ak Pape Ndoye. Pape Ndoye moom moo ngi leen di bëgg a jeexal.
Gars yi ñoom xam nañ, gars yi ñoom xam nañ. Pape Ndoye nañu bu ko bëggee rek.
Déet, bul wax, Pape Ndoye ngi nii di la seetaan, neel Pape Ndoye wax ko.
Boo ko bëggee pare naa. Pape Ndoye bu ko bëggee pare naa pour ñu bëre.
Pape Ndoye ak li mu def Lansar gépp.
Waaye barki Seexul Xadim.
Daan Abou Ndiassé. Ñu ne déete waaye mu daan taqe, ñu ne déete waaye mu jël Coly Faye, gis nga nam ko def bëgg dem, ñeme ngaa jël avance.
Waaw, Pape Ndoye lenn moo fi nekk rek, dañ ko fiy freiné mbaa mu daan nu bañ jeex tàkk rek. Waaw. Génnagul ba léegi, moom moo ko waxoon, maa ngi nii na ñëw.
Non, jàkkaarloo ak moom, man xam nga wax ak man yomb na, mais na wax ak moom Pape Ndoye.
Moo yow yaa ne woon génn koo Lamsaar ba léegi. Maa ngi nii, boo paree pare naa pour ñu bëre, da ñuy daan bañ jeex tàkk mbaa ñu freiné la, ñaar yooyu mooy mën a am waaw.
Boo amee kàddu yu mujj, lan ngay wax?
Waaw, di wax di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñi ma jàppale ñëpp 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 ñëpp, aw ma seen fay. Waaw, képp koo xamante ne sonn nga si combat bi, dox nga si yenn yi, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Di sant Galo nag, di sant Galo marché Thiaroye, Galo aw ma fayam. Di sant waa maquette ba yëpp, maa ngi leen di sant. Baara maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa Petit Mbao, aw ma seen fay. As gaawaan moom aw ma fayam, dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren Yàlla na mën lu ko ëpp déwén. Waaw, ndax moom làq na sama ngërëm, sama rakk la waaye sama xarit la. Maa ngi sant tarkindaa yi jàmm gën, ñoom ñëpp aw ma seen fay, dañuy sonn ci bis bi. Waaw, di sant képp koo xamante ne jàppoon nga si rek, maa ngi lay sant bu baax te di la ñaanal, di sant Mor Rokki bu baax, waa Fere Feñe aw ma seen fay, ñaanal nañ ma bu baax a baax a baax, gis naa ñaan yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, yal na leen Yàlla fay incha Allah.
Fi mu toll nii da ngay xaar ba déwén wala boo jëlaatoon avant tëj saison bi?
Non, man may xale di liggéey, bu avance ñëwoon léegi léegi ma jël ko, damay bëri ji. Waaw, man problème promoteur yi maa ngi leen di woo, maa ngi tàllal ñëpp loxo, di sant Fuuta nag. Fuuta ndeysaan nit ku baax la, ku gore la, aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax toog 4 ans bëre woo, promoteur yi dootuñu la ñeme, nañ naan amatul mbooloo, kenn toppatu ko nii, mais moom risque la ma tëggee. Waaw, te yaakaar naa ba mu ko tëggee tamit suñu borom defal nañu sutura ba rëccu ko benn yoon. Waaw, gor la, géer la, kooku jàmbaar la, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu dem ba doon promoteur bu mag a mag a mag a mag. Waaw, kontaan naa ci moom bu baax a baax, nit ku franc la.
Gis ngeen mbokk yi, bul laal lañ jël si woon tey dem, moo doon jàkkaarloo ak ki nga xam te mooy Pokola. Waaw, léegi booy bi noo tuddee sax? Ah, Calki. Démb da doon bëre, noo mujj, yaa am ndam wala dañ laa daan?
Fii ñëpp a daan, fii ñu fi toog nii.
Loolu moom yaa ko waaye man du ma ko wax.
Waaw, di Waaw, fay naa la.
Nuyu naa la.
Démb nga ñu gis la nga bëre combat bi métti, combat bi yàgg, mais yow dafa mel ni xeex nga xeex bu métti, surtout ñi ma gis nii.
Waaw, bëñ bi moo duggoon fii, génnee fii. Waaw, bëñ bi. Waaw, di féliciter Boulal nag.
Te da nga koy féliciter.
Waaw, di encourager Pokola, xam ne làmb nii la tamit. Waaw.
Lii de ñoom rek ñoo ko ñemee, ñu yëkkati loxo Pokola génn Boulal la daan.
Waaw, sot nañ làmb ji parce que man mi nga gis nii, man toog dugg naa ci géew bi xaar adversaire bi lu mat 10 minutes. Joxuñ ko avertissement, ñu jox ma trois avertissement yi tegloo te teguñ ko fenn.
Ba moment la lool bi ngeen di bëree wala avant?
Avant combat bi damaa taxaw def këj, arbitre sifflé, ñu jàppante, bërëb bi génn. Ñu jox ma trois avertissement yi tegloo, ñu ñëw di tàq sama côté. Arbitre yi Pikine lañ dëkk, ñun xam nañ lépp, ay commune la rek.
Yan arbitre ñoo dëkk Pikine?
Arbitre yooyu di sifflé, ñoom ñëpp Pikine lañ dëkk.
Ku la wax lool?
Ah, arbitre yooyu yëpp Pikine lañ dëkk. Te bërëb bi ndel naa ko ndel yi métti. Ndel naa ko ndel yi métti, mais tey jii ñoom daa am leneen lañ bëggoon, ndax tey jii buñ ko demee woon neneen saisi yi ak yenn yaa ma gën a xam ak làmb ji fu mu tolloon. Xam nga ñu nekk ay booy, ñun fay ñu sax mot, mais dañuy jël ay 3 millions def si làmb. Buñ génnee àdduna topp ñu. Démb oto buum yi sama gaala lañ départ di def lu ñaaw, di dóor ay booy mineur yu ndaw, te loolu dafa ñaaw. Buum yi tamit may ñu jàmm, may ñu jàmm benn yoon, loolu dafa ñaaw. Arbitre tamit ni ñuy gémee ñaaw na lool. CNG war nañ cee wax. CNG dañoo war a xoolaat bu baax a baax a baax, te war ñoo jaxase ay cumbukaay, cumbukaay côté bi, côté bi, cumbukaay mbër bi, mbër bi. Yooyu tam métti na ma, ndax bëre man cuub naa ko cuub yi métti, génn na ñetti yoon, jaxase naa ko ay coup mu tourné. Ami Mbacke Thiam foofu yëpp.
Daw.
Ami Mbacke Thiam mooy athlète bu mag bi, def na loolu ak yeneen ak yeneen.
Bi mooy sa ñaari combat?
Bi mooy quatrième combat bi.
Ñaari victoire.
Quatre victoire.
Léegi foo jëm?
Si kaw laa bëgg a dem. Albarka Kayre mi bëre man ma ko jox.
Booy nag da ngaa fuuy de.
Lu mu fi def kum daan.
Ah, kum daan, daan na démb kii nu mu tuddee sax.
Ah, moo daan.
Moo daan kay.
Mbengue Mboro.
Waaw, Mbeng la daan démb.
Ah, lu rëy. Waaw, baax na, daan na champion, kon benn champion la daan mi Mbengue Mboro. Ak ñame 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 ñame.
Waaw.
Moom adversaire la.
Bëgg nga ko.
Bu invité ñu plateau maa moom ñu toog. Alliance Balde. Ak booy Franc Mbeur, Franc Mbeur keroog mu ngi doon.
Franc Mbeur am na combat, am na combat.
Mais la moo tax muy def interview Bantamba TV di ma tudd.
Mu lay tudd.
Waaw, man ku ma yeb rek da nga maa fekk may nelaw wala sama ginnaaw.
Lan la la doon
sama ginnaaw. Non, dafa ne ay calque lañ may jox booy ndaw yooyu. Dañoo yor lu ma yorul. Waaw, ñoom ñoo mag ci at. Albarka kere bu muy bëre ak buuba sutuma, billaahi ak yàlla bu ma jëriñu. Boobu dama doon topp ci oto buubaa di daw, buubaa suñ koñ la dëgg fee. Billaahi ñeme moon dem esaat, man si réseau laa ñu ko demee esaat. Man année 2000 benn weer moo des ma judd 2004. Mais moo tax bu booy di jaay affaire de booy boolu, man ay kii lañ may def.
Loo bëgg wax ni 2003?
Man novembre 2003 laa, da nga koy gis karaw comme taatu liir. Xam nga liir taat bi du am karaw, mais bu jëmee mag nag yaa ma gën a xam Waaw, mu sax.
sax de. Tàggatoo ñaar, tàggatoo boobu.
Waaw, di tàggatoo ñëpp, di félicité bu laal, di félicité waa Sam-Sam, xam nga jàmm gën. Encouragé Mbengue Mboro, xam nga. Waaw, làmb moo demee noonu ak yeneen booy ñàkk yëpp ay baas, xam nga. Waaw, di bëggee ñëpp nag. Waaw, sant yàlla bu baax. Waaw, di bëgg waa Sam-Sam, jàmm gën ñëpp. Waaw, rafet na lool. Waaw, ñame ñame fekk ndaanaan Franc mbër bëri nañ jël sama avance ba ci Ardo Tafa mbër sax amagul combat ba léegi na jël sama avance. Ñun bu ñu ñëwee rek nga xam ne ñun ay mbër lañ, ñun ñëw nañ. Wax ji mun naa bëre, mais mbëru jaam bu duggee sa jaar loo soxor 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 sa xol dina sedd. Ñun dañuy bëreel amateur yi, bëreel ñëpp, te ñun dañuy téye bàyyi affaire yi dafa metti ci porte yi, buum yi téye nañ ma ñetti yoon di jàpp sama ngeemu gaan, tax ñoom sobe kese lañ, ñoom sëy rek lañ mën. Ak seen tayaabee yi ñuy jàpp sama ngeemu yi gaan ak yooyu noonu, xam mënoon naa yàq làmb ji. Saa may dégg loolu dafa ma métti. Ma wax de dëgg, buum yi dañ maa ting keroog, ting yu métti, tayaabee ak yooyu noonu, ñu jàpp mbëri ngeem mbëri ak yooyu noonu, dafa ñaaw. Ñun dañuy fay ñu lu ko jar. Man am ñaar la may wax avance 35 000, te xam naa ne fu mu toll nii mën naa leen amel 200 000 yu bare, mais loolu yëpp jaru ko. Ñun suñu avance mën nañ buñ ko.
Kon ñaata nga fay yokk? Matul 100 000 boo jëlee 35 000.
Du ma mbëru 100 000, du ma mbëru 200 000. Du ma jógee àdduna jóg 3 heures laa génnee 9 quart. Waaw, wax leen ndaw yi ëpp nañ 10 ak lu des ko.
Moo tax nga laal 35 000 avance?
Non, ay business sama combat bi passé nu mu demee la woon ak signature yu yàqu ak yooyu noonu. Mais loolu bu ñu jëloon avance nii, bu ñu ko tegoon, bu ñu ko dugaloon ci ko ma tëj ko ba làmb jàll duñ ko tëjee. Dañuy jël làmb di def ay tri birig. Ñun duñ mbër yooyu dem kaaw toog de. Ñun lu ñuy demee kaaw, bu ñu bëggoon dem kaaw duñ fi des 3 mois, 4 mois. Ñoo toog gëm làmb, dund làmb. Ay borom karaw nu la ñaaxuñ dërëm. Mais booy nekk fii nii di balballu, ñan ñoo soxla tarkindaay bu laal pam dooy làmb dàqu ko. Cigile fu mu dëkk Fass. Fass la dëkk.
Tarkindaa la soxla, ñëw si man. Tarkindaa ku leen di wax nii si lee la tiim de wala say supporter tiim la naan lu sedd ak yooyu, mais tarkindaa taxaw nga xool ko nag yow laa soxla. Waa baari baari muy wax bu may tëkku CNG lañ dem, maa ngi jégalu la ma wax. Waa baari baari loolu la ma wax.
Maa ngi jégalu.
Maa ngi jégalu.
Baax na, ñu ngi may
Man ku ma tooñ samedi naa fayu dimanche, te ku ma tëkku télé buñ nañ wéet moom waxal lu ma lay wax boo jéemee ma affronté man damay bëre biir bëre biti ma tàggatoo nag di bëgg bëre yëpp nag waaw. Kontaan continuer xam nga bëgg tey bëgg la mer maîtriser barki alxuraan waaw mooy loolu.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demewoon tey ci Kewel Info. Bu laal lañ seet si woon waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jóge ak ci li nga xamante ni ci la jëm. Di leen jox dig daje, di leen jaajëfal beneen yoon ak yeneen ba ci Kewel Info. Lamine, jaa ngeen jëf.
Yon bayirim.